Po itam li tax luy po, lan la sharia tudde po? Mooy loo xam ne yaa ngi koy def te amul njëriñal àdduna, amul njëriñal àllaaxira. Ndax foo li tax mu gën a araam moo di boo ci nekkee mën ngay wéy, doo fàttaliku sa borom, waxtu dana jot doo julli, yaa ngi gën a nuur ci àdduna te da nga koy gën a tàmm itam, bu ëllëgee dootoo ko mën a muñ, fu mu tàmbalee rek nga daal di dem seeti ko, te loolu day jël ci sa dund lu bari. Te itam jullit dafa am melo mu war a meloo, melo woo xam ne melo jullit la, ndax lu yàgg-yàgg àdduna moom kenn du ci sax, te daanaka kenn du ci yàgg, te nit ku nekk lépp loo def da nga ko gis. Nit ki waxtu woo xamee ne tàmbali naa toll ci sukuraat, lépp lu mu defoon, jëfam yépp ay njëkk a feeñ ci bëtam. Waxtu woo xamee ne génn na ci àtte àdduna, déggatu lu nit ñi wax, gisatu leen, mu ngi xool ci kaw asamaan di xool malaayika yi, li mu gënoon a bëgg ci àdduna, loola loolu lay gën a sib, loolaa koy gën a soof. Wax nañ ko ba tàyyi. Kon lépp loo xam ne lii dana dox diggante nit ki ak boroomam, yoon tere na ko. Bu fekkente ne nag xam ngeen ne awra yi góor mu ngi tàmbalee ci jumbux bi ba ci óom yi, bu fekkente ne yi ñuy sol, mayo yi ñuy sol di ko footballé, bu fekkente ne agsi na ci wóom yi, agsi bu mu jumbux bi muuroo, awra génnul. Mu def yi ma waxoon nag, waaye yooyu yëpp dafay fekk mu nekk loo xam ne mujj jamono indi na ko ba nit ñi suux ci, sëmm ci ba génn ci, daanaka mënatuñ ko. Fekk na nag nit bu laajee sharia moom, bu la ci nit laajee, boo ko tontuwul wax ko lay dëgg, yow ci sa bopp da nga am xaq, da nga am bàkkaar, te da nga dugg ci bunt bi ñuy wax ñi nëbb xam-xam, te ñi nëbb xam-xam suñu borom tëkku na leen. Kon ki laaj war nañ koo leeralal li nga xam ne fola araamal nañ ko. Foo mooy loo xam ne jëf ju amul njëriñal àdduna, amul njëriñal alaxira, ndax nit ci boppam bu ëllëgee cëram yépp bu ci ne dañ koy laaj lu mu ci jëfe. Cër bu nekk dana layoo borom yowmal xiyaam. Faral nañ ko wax, ndegam ruu ci boppam moog yaram ñooy layoo, rawat na nit ki ci boppam cëram yi nga xam ne.